Ah mbokk mi, jaaxle jeex na ci wàllum néew kàttan. Ak Royal King Honey da koy saafara daar daar. Bépp gàllankoor boo am ci néegum sëy, moo xam da ngaa foowe sa bopp wala sax mu dab la, stress tax lal bi doo ca yàgg, jëlal Royal King Honey mu roof la kàttan gu tar, da ngay yàgg muy gën a neex. Bu fekkeet mag moo waral nga amee impuissance, nee naa la jël ko rek daa di dellu ci say 18 ans. Dina la musal tim ci maladie cardiovasculaire. Nee naa la lépp ñoo ngi ko defaree ci lem ak gàncax, amul benn effet secondaire. Jokkool ak ñoom ci numéro yii: 78 922 00 00. Foo mën di nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñu wan la nan la ak naka la. Kon nag ñàkk koo jëfandikoo daal wóoru. Royal King Honey mooy buuru garab yi.
Bonsoir à toutes et à tous les citoyens du net. Quel plaisir de vous retrouver sur ces différentes plateformes digitales. Alors ce soir, ñi ngi fi nga xam ne moom moo di Liberté 4 ci inauguration une grande actrice nga xam ni kenn dootu ko présenté ci paysage médiatique bi, une grande aussi animatrice muy Adja Astou. Tey nag ay collègues am ñëw fii ci inauguration bi. Ku ne xam na ni Papa Ndiaye bi ngeen ko gisee ci image yi doonatul ku ñuy présenté, moom la ñu fekk tey fii. Ça fait beaucoup de moments ñu gëj ko gis mu génn ci média yi, moom Papa Ndiaye. Moo tax ma képp ko fii tey pour ñu war a wax ay wax ay bal. Nii naa sama xarit bi.
Mais sama rakk la, waaye sama gaañ la. Maa ngi lay fay di nuyu sa gaay yi nga àndal yëpp.
Waaw.
Ñoom dama leen di seetaan ñoom ñëpp, parce que ñoom ñëpp samay gaañ la, ñun ñoo far. Ndax man maa ngi ci art bi, waaye maa ngi ci média comme yéen. Rawatina nag yow mi nga xam ne yow nee naa la maa la bëggal sama bopp. Ndax mënantuwoo, da ngaa mën. Waaw, loolu dafa am. Gars yi nee nañ boo mënee rek mën nga, mais boo mënul mënoo, te yow da ngaa mën.
D'accord. Adja Astou, lan mooy sa relation ak moom, mis à part liggéey bi ngeen bokk yéen ñaar 7TV?
Waaw, moom dañ ko fekk 7TV. Man ak Mara Thiam, sama rakk, sama xarit, sama patron. Xam nga man Mara mooy sama patron.
Mooy sa DG, waaw.
Mooy sama DG, moom ma dalal. Ma fekk leen fa, ñu yaatal ma, bëgg ma. Rawatina nag sama patron bu mag a mag bi muy Maimouna Ndour Faye. Moom laay gërëm di ko sant, ndax tey bu sama kër yeggee sax moom loxo ma ngi ci. Ndax ba ma ñëwee 7TV ba léegi wecc tam, waxuma la sama salaire, mais leneen lu dul sama salaire da koy bokk ak man. Adja noonu, mais ñu def ma nag seen géwél. Tey affaire yi nga gis fi yëpp, animation yeeg yaat ma caam ak ñëpp, def na ma dem fi laa ne woon déranger ay yére. Parce que dama ne nit kenn du ko lekk. Dañuy taxaw wante te nit ñi dañuy fàtte loolu. Koo gis muy dox rek soxla na ku ko taxawu, parce que benn nit mënul lépp lépp, te mbooloo mooy doole. Adja nag nekk jigéen ju mën góor. Bi mooy deuxième showroom bi. Beneen bi mi ngi Liberté 6. Kon donc bu ubbee lii, doon jigéen, doon jàmbaar, di rey boppam, gëmul lu dul liggéey. Waxuma la bëgg gim ñu bëgg wala yëg gim ñu yëg wala teral gim ñuy teral, danoo war a ñëw jàpp ko, teg ko loxo, puus ko, jàppale ko ba pare. Sénégalais yi laay woo ak sénégalaises yëpp, nañ ñëw fii, ndax lépp lu ñu bëggoon di dagg billet, fay hôtel, yàq sa xaalis, say bagage di réer, boo dugg see fii sa xol seet.
Yu classe fi am franchement.
Non, dama ne xam nga man jot naa tukki, bu dee 3 fan sax dem naa ñetti dëkk.
Waaw.
Kon donc tey bu ma ne boo duggee fi seen xol dina sedd rek, seen xol dina sedd, ndax li ma fi gis. Te man nit ñi xam nañ ma ci fashion, damaa mën a sañse lool. Baye Ndiaye xam na li may wax, maa ko jàngal sañse, sa patron sama boy la. Maa ko jàngal sañse. Dafa takk ñaareel, dégg na. Yow looy xaar yow?
Man amaguma benn waaye ñaar.
Waaw, dama koy ruube mon frère, kooku dañu yàgg, sama xarit, di nuyu Aziz, ah mon frère, moom it doomu yaayu Iliman Lam, ndaanaan yooyu nga xamante ni bu ñu amoon ñu mel ni moom fii Sénégal, kenn waxatu ko, ndax ñi ngi jàppale di dimbali te Yàlla rek tax, waaw.
Alors Papa Ndiaye, ça fait un bout de temps ñu gëj la gis ci showbiz bi. Qu'est-ce qu'il y a? Lan moo xew? Da nga jël sa retraite ci fecc wala da nga jël pause di dund di lekk sa xaalis? Lan moo xew? Dañu la gëj a gis ci musique bi.
Waaw, xaalis moom boo ko baxilee wax waxul baxi. J'ai beaucoup d'argent à ce moment.
Voilà, gisoon na.
C'est pour ça que je vous laissais de mbel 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 avec Viviane au Grand Théâtre. Moi, je mange mon argent. Je suis à côté, à la maison, je fais des barbecues.
Papa ma waay ngir Yàlla.
Bon, je mange mon... Je rigole pas, hein.
Yor sa xaalis di ko lekk, arrêté.
Je mange mon argent parce que ça fait longtemps que j'ai travaillé.
Mais est-ce que du booy yi ñoo la fi jëlee nag, Papa?
Yàgg na, boo yéema mën fuuf.
Ay ñoom njàpp yooyu, xam nga, ay ñoom ñamaxit.
Dama ne waxuma la ñamaxit, waxuma la njàpp, waxuma la jiili, waxuma la maxuja, waxuma la booy yi nii. Boo yéema mën fuuf. Mais damaa bëgg boo duggee ci YouTube bi nga teg Papa Ndiaye, teg xale yi def naa de.
Waaw, li nga def, maanaam li nga bëgg a wax ni mooy xale yi defaguñ li Papa Ndiaye def ci danse.
Waaw, waaye li may sante Yàlla mooy ku ci ne bërët sa koñ mës ngaa bëgg a dégg ñu naan la Papa Ndiaye numéro 2. Ñëpp nag laa la wax, ñëpp. Loolu rek ndam la.
Ndax cofeel bi am bi ñu am ci man, boobu laa am ci ñoom. Ndax xamul ndax man damay bëgg laata noonu laay bëggee ko may bëggal. Li nga wax dëgg la, boo yee ma fi jëlee.
D'accord, mais parlons plus sérieux. Lan moo xew sa diggante ak Pape Diouf? Parce que ñu bëri ne nañ da ngeen am difficulté, da ngeen am ñàkk a déggoo, parce que dañ doon xaar nga taxaw ci spectacle yi Pape Diouf yi. Mine de rien, gis nañ Pape Diouf mi ngi préparé spectacle yu mag, dégguñ ci Papa Ndiaye mu wax ci. Fii ci réew mi aussi noonu. Sa diggante ak Pape Diouf dafa am problème, da ngeen a xuloo, waaw wala déet?
Non, nit du xuloo ak fils am, kooku sama fils la.
Pape Mbaye malaguma de Pape, parce que lii lu sérieux la. Sénégalais neen da ngeen am problème. Man jël naa ma xujja laaj ko ci sax, mu ne ma si si dañoo am problème.
Bi may ñëw léegi moom laa ñogoon ko problème bu tàng laa ñogoon ko doog a ñëw. Mais dañuy waxtaan.
Waaw, loo jotee ak Pape Diouf?
Problème bu tàng laa añee rek ñëw. Wala waxoo ci problème? Bu am kaani nag bu neex laa añee. Gars yi, yéen a ngi añee problème. Pape Diouf, c'est mon frère. C'est mon ami.
Lu xew seen diggante yéen?
Pape Diouf ay mbokk lañ. Bàyyi leen jaxase.
Non, jaxase.
Yow daawoo jaxase, ñëpp la bëggoon. Ni nga rafetee woon leer.
Mais dama la
Mais léegi da ngaa jaxase ba léegi yaa ngi ñuul. Jaxase baaxul. Xanaa amoo ci saabu Maam Ndiaye savon bi.
Mais sérieusement, amoon nañ
Boutique bi lañ wax. Kooku sama boy la. Kooku sama boy la.
Mais nekkatoo fa tamit.
Nekkatuma fa.
Nekkatoo ci Pape Diouf.
Groupe boobu sama groupe la.
Mais Pape nag yaa ngi rafetal de.
Luy rafetal?
Non, yaa ngi rafetal.
Groupe boobu sama groupe.
Caméra.
Groupe boobu sama groupe la. Bi may jàppale Pape Diouf, fu ngeen nekkoon?
Boo def sa yii rek mooy problème am na ngay rafetal.
Non, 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 man bi may jàppale Pape Diouf ci Génération Consciente, vous étiez où? Pape Diouf première Amérique am ñoo bokk benn néeg, Fallou Dieng moo ñu yóbbuwoon. Bi ñu jógee ambassade Amérique, man maa fay taxi bi ñu yóbbu. Kooku sama frère.
Lan la war a def ba ngeen war a bàyyante?
Sama boy la.
Lu la def?
De rien. Sama boy, yow luy problème bi? Wala nga faat ouverture yére yi, xoola Adja yi man.
Non, parce que Papa Ndiaye fecckat bu mag daa am loo koy def lu ndaw rek mu bàyyi la. Lan la la Pape Diouf def?
Xoola Adja.
Lu la Pape Diouf def laa?
Neex na la. Dama lay war nag li Adja andi. Xanaa bii war na jàpp Bébé Bass séeré Papa Diouf.
Sénégal jubóowuñu de, jàpp leen ni ñoom ñaar jubóowuñu rek.
Waaye yéen mënu leen bàyyi jaxase.
Parce que waxoo fi lu leer.
Man mënoo bàyyi jaxase.
Mais wax fi lu leer.
Xoolal te Adja du fii rek la ko def de. Kañ dem ci kaw.
Da ngeen a xuloo.
Kaa leen ñu dem ci kaw.
Waaw, léegi taxawal.
Kan laa xulool?
Da ngaa xuloo Pape Diouf.
Waaw, mais kii seetaanewul. Man Sénégal yéen gisé leen ma, mës ngaa dégg Papa Ndiaye moo xuloog diw?
Mais boobu léegi tuddoo turam yow.
Sama mag, sama xarit. Déggoo ma ko ruube naan la mon fils. Kooku sama mag la nag, bu nu xuloo lu nu xuloo. Man maa am nu ma mel, man Papa Ndiaye mooy Yàlla moo ma sàkk def ma Sénégalais yëpp bëgg ma, waykat yëpp bëgg ma. Ma bëgg Waly, bëgg Sidi, bëgg Pape Diouf, bëgg Titi, bëgg Viviane. Man noonu laa mel.
Te daa am nu ñu lay téye tamit.
Voilà, ba pare ni ma duggee ci showbiz la. Man Fallou Dieng moo ñëw tax Omar ma feccal Omar Pène, feccal Baba Maal, feccal Wally Seck, feccal Pape Diouf, feccal Alim. Barki démb fecckat yi ngay wax ni xaw naa ne alimentaire bu mujj bi.
Waaw, yaa ko fecc.
Maa aay na.
Kon Pape Diouf, Papa Ndiaye fecckat bu mag la, daa am nuñ koy téye. Moo tax bu nekkee ci groupe bu sentirul ne am na nuñ ko téye, dafay gis.
Man rek leader laa man. Youssou Ndour ma wax loolu. Moo na ma yow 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 cundum 10 fecckat ñoo lay remplacer. Te loolu du man, kun fayekul la Yàlla. Wallahi du man. Li ma def Bercy ba léegi 10 personnes ay taxaw mënuñu ko def ci man benn nit. Sama veste bi bi ñuy waxtaane grand mbubb bi moom la maalaati am sa xarit di waxtaane chaque jour. Benn nit di tas Bercy. May Yàlla bokkul ak leneen. Loolu la ma Yàlla defal. Man damay nangul ñëpp, na ma ñëpp nangul. Xale yi ñoo ma fi jëlee nag, léegi damay bàyyi sama rakk yi def.
Kon Pape dalaa nangulul.
Ah, kan pa kan yow yaa ngi ci Pape Diouf ba tey.
Waaw, parce que dama gis ni da nga ne yow kilifa nga, boo nekkee ci bërëb téyewuñ la ni ñu la war a téye, da ngay dem def toog toog sa toogaay.
Sénégal gisoo fi ku Pape Diouf bañal, ndax moom ba dèjà boo ko waxee ñi ñu naan dafa yaru, mais dama bëgg nga focus ci bagage su jàmbur yi. Waaw.
Di nga ànd ak moom dem Paris?
Bon, ça dépend bu kase bi baaxee, man millions yi day bari rek.
Non, jubóowoo leen. Te lii laa déggoon, damaa déggoon ni da ngaa ñëw ne yokk ñu yokkal la sa kase.
Man bu millions yi baree rek ma dem. Ah.
Waaw, fan nga nekk léegi?
Maa ngi Alburaax.
Jàpp ci waay, liggéey waay.
Maa ngi Alburaax léegi. Comme que yéen ñëpp ñëw ngeen di ma laaj. Maa ngi Alburaax, moom laay feccal léegi, Alburaax laay feccal léegi nag. Adja ubbi na fii, ñëw leen bu ngeen wut passeport ngeen ñëwaale ci boutique bi. Adja jaay leen ngeen jënd.
Cachet moo tax déggoo ak Pape Diouf.
Waaw, parce que.
Waaw, cachet la, loolu laa dégg man, loolu lañ ma wax sax man.
Dafa xaw a sedd.
Non, man loolu lañ ma wax.
Waaw, Paris dafa xaw a sedd, kase bi faaw mu duun parce que jeget yi mënul ñàkk. Waaw, nuyul ma Baye Ndiaye ak deuxième femme bi nu mu tudd?
Betty.
Mais première femme mi ngi fa ba tey.
Waaw, mi ngi fa, waaw.
Ah mbokk mi, jaaxle jeex na ci wàllum néew kàttan. Ak Royal King Honey da koy saafara daar daar. Bépp gàllankoor boo am ci néegum sëy, moo xam da ngaa foowe sa bopp wala sax mu dab la, stress tax lal bi doo ca yàgg, jëlal Royal King Honey mu roof la kàttan gu tar, da ngay yàgg muy gën a neex. Bu fekkeet mag moo waral nga amee impuissance, nee naa la jël ko rek daa di dellu ci say 18 ans. Dina la musal tim ci maladie cardiovasculaire. Nee naa la lépp ñoo ngi ko defaree ci lem ak gàncax, amul benn effet secondaire. Jokkool ak ñoom ci numéro yii: 78 922 00 00. Foo mën di nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñu wan la nan la ak naka la. Kon nag ñàkk koo jëfandikoo daal wóoru. Royal King Honey mooy buuru garab yi.